Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Boppam Soxna Jaara moo di doy ba muy del si di feeñaat teeram wa def wow ndaw bu sa baari bu jee yoon tey mi defi tey du nu doy waayu nga te waayu nga defar nga defar nga dellu noppi tey sellal yow la Yàlla jox barke Maam Jaara, Maam Jaara, Maam Jaara, Soxna Jaara. Yaa bënn géej mambulaan mo naan wal wal dégg doo fi kenn ko mar mbaa ko gànt bay bañ a way ndàggal lu njëkk la mooy ndàggal xale njaga maar yow koo ci gis ma nga naan xeeñ dam ba far la jël gaayaw Soxna Jaara Jaara ma mama sawaala ma feeñu naawel na ko doyoo ña ngi di tam bay joroxaan. Soxna Jaara war naa tax jigéen nangul sëriñam boole ca bukkale ko xel su juree mu diw yaaram léeg-léeg yónneen di ko bokk mu mel ni kéemaan mu ràng koy ngëneelaw ndax mbooloo mu teel a saamaam. Soxna Jaara war naa tax jigéen nangul sëriñam boole ca bukkale ko xel su juree mu diw yaaram. Soxna Jaara, Soxna Jaara, Soxna Jaara. Basiiru ko bëggul maam yaa ko gën maam Soxna Jaara, Soxna Jaara, Soxna Jaara. Taxawlu naa Yàlla borom Tuubaa naa defar sunuy mbir mbaa dina aw baana waa balaaw bi ibni Muusa ànd ak Sëriñ Tuuba te tagg Muusa.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.